داري. هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر. نويت من ذا العام خدمة.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi, ñu nuyu leen, ziar leen, yéen ñi nga xam ni jamono ji yéen a ànd ak seen télévision bi di Thiès TV. Ni ñu ko waxee rek bi ñuy départ ci diwaanu Thiès, wan leen mbokki taalibe yi ak julitu Yàlla yi taxawaay bu am solo ak mandar gi nga xam ne min nañ ko ci màggalu Tuubaa bu tero, ni nga xam ni noonu la askan bi di bàyyikoo ci réew mi fenn fu ne ngir ñëw ci dëkk bu tedd bi di Touba. Waaye nag tey seen télévision Thiès TV egsi na ci Touba. Jamono ji nag lu toll 3 heures du matin teg na, waaye ñu gis ñi nga xam ne ñoom ñëpp rek dañu wuy si woote bi nga xam ne Serigne Touba Xaadim Rasoul moom la woote woon, ni bis bi bu ñëwatee na ngeen ma sant la Yàlla, waaye murid yi ak julitu Yàlla yëpp di ci ànd ak moom. Ku ne xam na ni Serigne Touba Xaadim Rasoul, Yàlla may na ko garaat, garaat bi nga xam ni tey du moom moo jël boppam tuddee ko Xaadim Rasoul, waaye jëloon na dundam xaaj ko 6 weer yi mu ci doon julli ci yonent wi, yeneen 6 weer yi Serigne Touba Xaadim Rasoul daan ci tagg yonent wi ba Yàlla may ko boobu garaat. Waaye nag mu jaayante ak yonent wi, jaayante boobu nga xam ni moom la jaayante tax bi mu demee ba am yenn ndombal tànk yi ak yenn garaat yi ci wàllum diine, ci la jaayante ngir mën a am cër ba nga xamante ni nitu Yàlla yi amoon na ko bu mën a yegg ca péya. Ca la dem tukkeem ba, jaar-jaar yi métti ja ya fa jaar yépp. Waaye nag Yàlla dogal ci jamono ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha, ku ne xam na ni raay bi yemoon na njaareem, waaye moom kat bi mu ñëwee ngir bëgg a yeggale li nga xamante ni loolu la waajurum bëggoon, loolu moo waral ñu gis ni li tàmbalee njaareem ba Touba boobu raay nekk titre foncier, ndax taalibe yi ñoo ko jaayante liggéey ko. Waaye Serigne Fallou mi nga xam ni moom moo nekk fa Serigne Touba Xaadim Rasul yeggale liggéeyu jumaa ji, waaye woote màggal gi fii ci Touba. Loolu moo tax fépp fu waay nekk ci réew mi ak li ko wër, ñoom ñëpp ñëw nañ teew. Incha Allah xam naa dañuy ànd ak yéen gis mbokki taalibe yi nga xam ni ñëw nañ ngir waajaayu màggal. Ku ne xam na ni màggal des na 2 fan, ndax bu ñu Yàlla dimbalee, incha Allah altine bu jàllee, mardi mooy bisu màggal gi. Waaye teewul Touba mi ngi dell, ñëpp ñëw teew ngir wuy si woote bi nga xam ne si Touba Xaadimu Rasuul woote woon na ko. Xam naa dañuy ànd ak Seydou mi nekk ci caméra bi, bu ko defee rek ñu yegg ci biir gis mbokki taalibe yi ak ziyaara yi. Ñu ngi noonu di dugg ci jumaa ji, nga gis mbokki taalibe yi ak kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu jumaa yi ak organisation bi, taxawaay biñ ci am. Gis nga ndeysaan nit ñaa ngi noonu ci rang bi, nga gis ñi ngi bàkk Serigne Touba Xaadimu Rasuul ngir mbégte bi nga xam ni tey moo leen ko indil ci màggal gi. Salaamaaleykum. Ñi nekk ci xabru Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nga gis murit ak jullitu Yàlla yi ñoom ñëpp ñu nekkee ci rang bi, kenn ko ña daw di ziyaara. Lañ leen ko waxee rek, ku ne xam na ni jamono ji guddi na, waaye teewul kenn ku yaa ngi génn. Xam naa dañuy incha Allah yegg ci biir ak xool mbokki taalibe ak ñi nga xam ne la ñuy ziyaare. Waaye fii ñu jàkkaarloo mooy xabru Maam Borom Touba. Ñu ngi xabru Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nga gis murit yi ak jullitu Yàlla yi ñoom ñëpp ni ñu ñëwee di ziyaara, waaye kenn ku ne di ñaan sa soxla, ndax ku ne xam na ni Serigne Touba Xaadimu Rasuul liggéey bu mag ak liggéey bu am solo bi nga xam ni moom la liggéey. Loolu moo tax su màggal terew kenn ku ne jóge fu ne. Gis nga nit ñi dañoo amee cofeel ak mbégte, teewul ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci organisation bi, sant leen, gërëm leen, ndax ku ñëw ci jumaay Touba xam ne ñu am pas-pas, ñu dëggu, ay murid yoo xamante ni ci ndigal la ñuy woy, ci lañ demee. Ndax ku ne xam na ni jamono ji Serigne Mountakha waxoon na kàddu bu am solo, muy nit ñi nañu respecté ak jàngoro yi, lépp lu jëm ci wàllu masque. Gis nañ autorité ak ñi nga xamante ni mooy sécurité bi, balaa ngaa dugg ci jumaa ja ak koo mën a doon di nga takk masque. Kon nag gis nañ fii ci Touba Mbàkke li nga xam ni rek la xalifa bi waxoon, mbokki taalibe yi ñu ngi koy taxaw ak commission bi. Nga gis ba boo tey nit ñaa ngi ziyaara, góor ñi ñoo génn léegi, incha Allah soñ ñëw pour wan ne Touba dëkkub loo xam ne sariya ci la ñuy dund, lépp loo xam ne sunna la ci yonent bi dañ koy doxal, ndax bu góor ñi duggee ba génn ci la ñuy indi soxna yi, lépp rek ngir waajale ko màggalu Maam Borom Touba. Waaye gis nga ndeysaan nit ñi nañu amee mbégte ak contentement. Ñu ngi fi gis tamit ñu baree bari ñoom di ziyaara. Waaye daal tey gis nañu ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñooy njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasul nañu teewee ñëw di wane seen pas-pas, di wane seen xër gi ñu xëcc Serigne Touba Xaadimu Rasul. Xam naa incha Allah commission yaa ngi noonu, dinañ fi waxtaan ak i jëwriñ yoo xam ne ñu ngi fi, mais xam naa dinañ ci gën a yaatal. Daal tey moom moo xew ci bis bi nga xam ne seen télévision bi di Thiès TV ñëw na ci Touba, ndax ku xam nag Touba xam ne dëkk bu tedd la, waaye télé bi tamit mosu cee des gannaaw, ndax boobu ba tey li tàmbalee ci wàllum safar, seen télévision bi di Thiès TV mi ngi ciy ànd ak yéen, def ci ay plateau yi spécial, waaye kuréel yi nekk ci diwaanu Sénégal ak li ko wër, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw teew ngir cofeel ak bëgg-bëgg xam ne am nañ ko. Di ñaan rek suñu borom subhanahu wa taala, jàngoro ji nga xam ne moom moo lëmbee réew mi, suñu borom saafara ko, Yàlla dogal kenn ku ne rek la nga ci yéene suñu borom def ko, ndax gis nga nit ñi mbégte gi ñu am ci liggéey bu am solo bi. Ñu ñaan Serigne Touba Xaadim Rasul bisam nii la war a mën a mel, ndax ku ne xam nañ nattu ya ak jaar-jaar ya ak li nga xam ne lépp ay noon teg nañ ko, waaye la ko ci ñoroon lépp mooy fexe ba taxawal diine lislaam. Waaye tey lislaam am na ndam, ndax Serigne Touba Xaadim Rasul liggéey bi mu ci liggéey tax na képp koo xam ne jullit nga ak foo mënti doon ci àdduna ak foo mënti jóg, mbégte nga ci am ak sak, ndax sagu lislaam la tey, ndax ku ne xam na ni liggéey bu mel nii nitu Yàlla bu ko liggéey war naa tax askan bi gis nga dëkk bu ne ak fu jëlee nit ñi jóge ci Sénégal ñëw ngir teew bis bi. Génn ci xabru Maam Borom Touba, waaye gis fi suñu mbokk taalibe. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ñu gis la nga génn xabru Serigne Touba, ban kàddu nga yëg ak loo yëg?
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu lislaam gi yëpp, di wax ni lii day mbégte, maanaam dañuy am fierté ngir ñëw siyaar Serigne Touba, ngir dañoo xam ne lim liggéey lislaam, liggéeyal nu ko nun der bu ñuul, amul luñ ko fayee ci àdduna. Dañuy ñaan rek yàlla na Yàlla fayal nu Serigne Touba, yàlla na Yàlla fayal nu Serigne Touba. Ba tax na rang bi gudd na lool, waaye nun def dañuy ñëw siyaare Serigne Touba Xaadim Rasul ngir delloo ko njukkal, njukkaleel ko ci mag, cantale ko ci, ñëw cantale ko ci bisam bii mu woote ni ñëw leen santale ma Yàlla. Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Sylla, jërëjëf, lu rafet ngay def, jërëjëf, lu rafet ngay def. Waaw, depuis Thiès gis nañ lu ngay def mu ci yoonu lislaam. Waaw, ci yoonu lislaam bi yëpp, yal na Yàlla dolli leen bu baax a baax. Waaw, Yàlla lu ngeen bëgg a fu ngeen bëgg a yegg rek, yal na Yàlla yeggale leen fa bi jaay nabil Mustafa Xaadim. Waaw, bàkki borom.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Xam naa dañuy xaaral borom beneen mbokk taalibe bi rek boo xam ne génn na ci ziyaara bi, bu ko defee rek ñu xool tey mbégte ak yëg bi nga xam ne am nañ ko ci Serigne Touba Xaadim Rasul. Gis nga porte waa ngi noonu, ñoom ñëpp ñu ngi génn, waaye mbégte gi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci seen ba ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Xam naa rek beneen mbokki taalibe su fekkee rek mën nañ ko am ginnaaw bi mu ziyaare ba pare rek, bu fekkee am na ay kàddu yooyu bi nga génne ci béréb bi, loo yëg?
Waaw, siyaar bi ñu ngi siyaare waat bu baax, di siyaare mboolem waa Touba ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi teew ci biir jotaay bi. Sëriñ bi dafa nekk tànneef suñu borom boo xam ni suñu borom moo ko tànnal boppam. Chaque jour ay karaamam day gën di feeñ. Kon nag ku génn ci barab bi rek di nga yëg-yëg boo xam ni ci sa xol rek nga koy yëg, ndax sëriñ bi dafa liggéey liggéey boo xam ni keneen dootu ko liggéey. Daj na ay coono yu métti nag ngir texeg jaam ñi, lépp rek ngir texeg jaam ñi, ndax lim ne nabaxtu ko maana ala kaddi balaa lii xabla an ara riddan ma abada. Avant ma am ngërëm lu dappatu, damaa daj ay coono yu métti. Kon nag sëriñ bi war na noo gën a xamaat mooy kan, te suñ borom moo ko moom lu àdduna ak alaxira. Malakani duniyaa wa uxra asamadu la wax. Suñ borom moom la àdduna ak alaxira. Moom bi nga ko moom la àdduna ak alaxira nag, moom leer na naa ñi, ndax kenn ku ne xam na ni jamono ji fi mu toll ndaje yu bari fomb na, waaye nag bisam bii maanaam moom la jàpp muy ak fay. Moo tax mu ne at yi nga xam ne am naa ko Gabon ngir di liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala, at yooyu kat sànkuwut. Inna sab'a sinina allati makasa fi Congo maa daa at walakin dunya laysa bi daari gisaay, waaye àdduna nag moo doon kër fay. Kon at yooyu sànkuwut. Kon nag sëriñ bi, xam naa leen nekk ci yoon a tax, waaye macha Allah bëgg nañ mu gëdd lool. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu kontaan bu baax a baax ci mbokki taalib bi nga xam ni moom moo génn noonu Xam naa rek dinañ fi amaat tamit yeneen mbokki taalibe. Gis nga soxna yi ñoom ñoo génn noonu ci bërëb bi, waaye xam nañ ni comme bërëb bi dañuy bañ jigéen ñi ak góor ñi jaxasoo, loolu moo tax rek duñ ci mën a jël ñenn kàddu, waaye du ñàkk ci bis yi di ñëw rek dinañ am suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci télévision bi ngir mën a saafonteeg soxna yi, waaye xam tamit taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ak yëg ak mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci màggal gi. Gis nga boobu ba tey rek nit ñaa ngi génn fii nga xam ne niñ ko waxee rek mooy ci xabru Maam Borom Touba di Sëñ Touba Xaadim Rasul. Waaye ku xool rang bi sore ki nga xamante ni noonu la sore, xam naa rek jëwrin bu fekkoon tamit mën nañ leen a am ngir ay kàddu rek yoo xam ne dañ koo mën a sànni ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen. Ñu ñëw fii ci jumaa ji, waaye ñu gis xabru Serigne Touba, organisation bi bëgg xam nan lay doxee ak taxawaayu màggal gi.
Waaw, taxawaay bi moom weesuwul li sëñ bi digale rek: takk masque yi, laal gel bi, lu ñu digal ñu def ko, lu ñu tere nu bàyyi ko. Waaw, li ngay gis nii mooy soxna yi ñooy génn nii, amul jaxasoo ci biir góor ñeeg jigéen ñi. Bu ñu dugalee soxna yi lu bari dagg ko, dugal góor ñi lu bari, maytu distance bi, jànnoonteeg ak jàngoro ji. Ñi ñaan Yàlla sunu borom jeexal ko fi mu jeex tàkk.
Bu ñu jógee foofu tamit ñu bari ñu ngi seetaan, ñu bëggoon a xam tamit màggal gi sabab bi ak yenn yoo xamante ne pour ñi nga xam ne jamono ji ñi ngi jàkkaarloo télévision bi xam lan mooy sabab bi.
Sabab bi mooy weesuwul ci li jëm ci dugg jumtaayu barab bi, li ca bañ a dox lenn loo xamante ni li sëñ bi bañ a digle la. Waaw, li sëñ bi digle léegi moom matuwaay gi jël nañ ko ba mat, muy gel yeeg shampoing yeeg masque yi. Képp ci rang bi soxna yi, boo xoolee ci rang bi am na ña fa taxaw yor masque yi. Bu dee wàllu góor ñi tamit, ci rangu góor ñi am na ña fa taxaw yor masque yi. Ku yorul masque dinañ la jox masque, ku yorul gel it dinañ la jox gel, dinañ la jox nga gel, jox la nga raxasu, jox la nga def lépp. Ci loolu daal ci nañ nekk, loolu tax ñu nekk ceeg ñoom ba nii nañ koy nekkee tamit ba asamaan set, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf jëwriñ, ñu sant ko boogee nga ni mu ko waxee, li nga xam ne rek jëm na ci wàllu mesure lépp jël nañ ko, bépp kàddu goo xam ne le xalifa général des mourides Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, yëkkati na ko, ñoom noonu lañ ciy àndee. Am na ci ñoo xam ne boo demee ca buntu ya la ñu yor rek mooy lépp loo xam ne jëm na ci wàllu masque yi ngir nit ñi mën a respecté ak distance, waaye ci wàllu gel ak wàllu lépp. Waaye daal ku dugg fii ci juma xam ni xel dal na, xam ne commission bi nekk fii ci Touba de seetu lépp jëm ci wàllu màggal gi, dañ naan mention spéciale, ndax nit ñi jaaxle woon nañ ñi, ku ne xam na ni dañ ñi jàngoro ji bëggul jegante, waaye tey waye na ni ñoom kat expérience ak yar ak teggin ak murid ndigal bi ñuy wax ñëpp ñu ngi koy doxee, ndax ñëpp kenn ku ne yaa ngi respecté loolu. Incha Allah xam naa dañuy dem ci biti jël yeneen mbokki taalibe. Bërëbu Serigne Touba Xaadim Rasoul, jël ziyaara yi nga xam ni mbokki taalibe yi ak njaboot yi jóge ci dëkk yi fu ne ak ci Sénégal ak ci bitim réew, ak kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko muy cofeel ak mbégte bi ñu am. Waaye ñi ngi fii ci xabru Serigne Falilou Mbacké. Serigne Falilou Mbacké nekk ñaareelu xalifa Serigne Touba Xaadim Rasoul. Nañ ko waxee rek, bi Serigne Modou Moustapha tàmbalee liggéey bi, Serigne Fallou moom la Yàlla dogal mu yeggale ko. Serigne Fallou nag daan nañ dégg ci moom mu naan may Sénégal, ndax dafa bokk ci Seydi Hadji Malick, waaye bokkat ci Serigne Touba Xaadim Rasoul, nekkaat sërif. Mu nekk jëmm joo xam ni bi ko Yàlla indee mu nekk ci xalifa bi, liggéey liggéey bu am solo ba tey ndaw yeeg ñëpp, képp koo xam ne rek jàpp nañ da ngaa jàkk ki ngay woo muy Serigne Fallou, ndax liggéey bu am solo ak taxawaay bi nga xam ne liggéey na ko ci yoonu murit. Ku ne xam na ni màggal gi ginnaaw bi ko Serigne Touba diglee, Serigne Modou Moustapha doon ko taxaw, waaye woote wi nga xam ne tey moo tax ñëpp mën a jóge fu ne ci àdduna ak li ko wër, mi ngi sababloo ci Serigne Fallou. Xam naa nag dañuy dem ba ci biir xool tamit mbokki taalibe yi nga xam ne jamono ji ku ne xam na ni nañ ko waxee léegi rek sànq, li jotoon mooy 3 heures du matin, actuellement ñi ngi presque 4 heures du matin, waaye teewul ñoom kenn ku ne tamit yaa ngi ñëw ak mbégte ak contentement. Am na ci ñoo xam ne bi ñu wàccee seeni oto la ñu continuer ñëw ngir ziyaara, ñëw ngir wane cofeel bi nga xam ne am nañ ko. Waaye lii dafay wañe ni ñu ko waxee boobu ba tey rek, fii ci Touba nit ñi ñu ngi respecté lépp loo xam ne wax nañ ko ci mbas mi nga xam ne moom moo lëmb réew mi. Waaye xanaa di ko ñaan rek ci barke Serigne Fallou mi nga xam ne ku jàq woo ko, suñu borom dimbali ñu ba lépp loo xam ne doon na jàngoro bu ñuy lam-laame ci réew mi mu jaar fi dañ ba faw. Xam naa dañuy ànd ak Seydou dugg ci biir daal di xool mbokki taalibe yi taxawaay bi nga xam ne ak ziyaara yi. Xabru bi ñu bëggoon a xam tey mbég ak
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Noo ngi nuyu mbokku jullit yi, mbokku taalib yëpp, di nuyu mbokku dëkkandoo yi, di nuyu ñun bokk ak Serigne Touba ñëpp, di am mbégte gu rëy nag si màggal Touba gii, di am kontaan gu rëy gannaaw ba nu Yàlla dimbalee ba nu fekkee màggal gi.
Di ñaanal mbokku taalib yëpp, kontaan nañu daal. Waaw, kontaan nañu bu baax a baax, rawatina nag ba nu génnee fii si barabu Sëñ Fallou bi, ndax Sëñ Fallou moom mooy sunu lépp, mooy sunu bunt, mooy sunu lépp, di sunu sëriñ. Waaw, nu am kontaan gu rëy nag, di ñaanal ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di xaar, ñu koy yàgg fi lool te wér, di ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Touba gi yëpp daal. Waaw, moom li ñu mën a wax daal, kontaan nañu bu baax a baax. Waaw, kontaan nañu bu baax.
Bu defee rek ñu am beneen mbokku taalib ginnaaw bi ñu la ziyaare.
Ñu ngi lay doon ziar, sëñ bi. Waaw, ñu ngi am contentement na la sëñ Sidi, sëñ Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi. Ñuy ñaan màggal gi ñu jub, ñu yóbbu ñu seeg jàmm, macha Allah. Ñu ngi fii ci barabu sëñ Fallou, ñëw fi rek bañ fee ñàkk ñëw wóorul. Moo tax saa yu màggalee bu ñu ñëwul fii day mel ne ñëwuñu fenn. Waaw, ñun sëñ Fallou rek lañu xam, sëñ Fallou rek la ñu am, moo nekk suñu xol bi te moo dee suñu xol bi. Ñu ngi ñaan ñëpp màggalu jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Jërëjëf. Bu ko defee rek beneen mbokk bi ñu ziar la.
Delloo ziar bu baax, ñu ngi leen ziar bu baax, di ziar waa Thiès TV. Waaw, ñun nag Thiès lañ dëkk, ñoo ñëwoon ziar si barabu ku tedd ki Sëñ Fallou, ñëw dis ko soxla yi, ndax xam nañ ni moom moo ci gën a gaaw. Di ñaan maanaam lépp luñ fi ñaan rek suñu borom maanaam saafara ko, feebar bi nga xam mooy corona ak mboolem li nga xam ne nii rek maanaam nekk na ci xolu doomu aadama yi, ci wàllu wér-gi-yaram, ci wàllu xéewal, Sëñ Fallou saafara lépp, moom attana lépp. Waaw, ñu sant bu baax.
Jërëjëf. Xam naa rek dañu am tamit suñu beneen mbokki taalibe jëwriñ, ginnaaw bi ñu la nuyoo, nga génnee ci xabu Serigne Fallou tey, ban message ngay yëkkati?
Waaw, fi ñu toll nii sama xol dafa tooy ginnaaw bi ma génnee barabu sëñ Tuubaa, teg ci barabu sëñ borom naam naam borom ndeeg saam. Kooku day kenn ci ñun, ndax day saa yu ñu jàqee suñu ko wooyee rek moom dañuy wusi. Maanaam fii bëgg naa mbégte moo xamante ni sax di ñu may dégg micro may wax sax sama xol fees na ba li may wax sax duma ci xam dara. Waaye nag ñi ngi sant njabootu ak Serigne Touba gépp rek, ak Serigne Touba mi nga xam ne moo waral bis bi nag, suñ borom fayal ñu ko ngën gi fay, taas na ci seeni barke, yokk seeni leer, def ci jàmm ci réew mi ak bitim réew. Yàlla mi am jàmm tey borom jàmm daal, ñi ngi ñaan mu defal ñu jàmm bu baax a baax. Mais màggal gi daal bëgg nañ ci lool lool ba suñu xol fees na dell, ba liñ mu bëgg a wax lépp rek mënuñ ko wax. Jërëjëf.
Jërëjëf. Bu ko defee fa mel ne am na suñu beneen waajur rek, ginnaaw biñ la nuyoo ziar la, génne ci xabru bi.
Waaw, ñu ngi sant bu baax suñu borom, di julli ci yonent bi alayhi salaam, di santaat Serigne Touba bu baax, di ñaan Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di ñaan ci barke Serigne Fallou mi nu génne, yàlla na Yàlla suñu borom faj aaju yëpp, barke Serigne Fallou, yàlla na Yàlla suñu borom yokk ay leeram. Bég nañu bu baax ci liggéey, yàlla na Yàlla taxawu leen te taxaw mboolem julli ak taalibe yëpp, barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu kontaan bu baax a baax. Gis nga tamit boobu ba tey rek murid yaa ngi noonu di génn, waaye kenn ku ne buy wax da ngay gis cofeel gi nga xam ne am nañ ko, ndax nag boo génnee ci bërëbu Serigne Touba daa di pare génn ci beneen bërëb Serigne Fallou, da ngay am mbégte. Xam naa rek mbokki taalibe yi bu fekkee rek mën nañ ci am ñeneen ñoo xam ne dinañ mën a am rek seen contentement ak yëg bi nga xam ne am nañ ko tey ginnaaw bi ñu ziyaare. Am na ci ñenn ñoo xam ne dinañ leen woo, waaye xam naa duñu bëgg a wax ci image. Ñenn ñi tamit cofeel lay doon, waaye ñenn ñi tamit bëgguñu di feeñ ci télévision yi, loolu mooy tax. Waaye daal gis nañu boobu ba tey ba bu ñu amee beneen mbokki taalibe boo xam ne mën nañu ziyaaranteeg moom rek ginnaaw bi nga génnee ci xabru Serigne Fallou tey, ban message ngay joxe ak loo yëg?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal baax. Waaw, kontaan rek lañu def parce que ñu ngi toog ak si ni Touba, ñu ngi jugee ba Kaolack, dañuy cëppare dugg barab suñu mën a fa tekki barab suñu Fallou. Loolu daal yëg nañ kontaan bu mag sëkk, xam ne dafa Serigne Touba jàmbaar lislaam la, liggéey na liggéey boo xam ne tey ku ñëw fi di nga xam ne suñu borom fay na ko. Malgré ñu ngi ci Covid 19, mais ñun yëg nañ ne comme ni ñu leen màggalee dara wàññeeku, dafa gën a yokk, gën a jëm kanam. Sant suñu borom wér a wér, di ko jaajëfal, di ñaan nag sama yaakaar ci bunt Serigne Touba muy maam si ànd Mbàkke borom Daaru Salaam, nga xam ne dëkk bi Serigne Touba njëkk sañ mooy Daaru Salaam. Waaw, ñun defal lu dul jaajëfal borom Touba, parce que jàmbaar jàmbaar daal, parce que Serigne Touba moom mën na ay mbiram boo doon wax, mën nga toog fi ay ati ati at at, mën nga loo wax mën nga ci bañ jaar, mais doo xayal sax bay ndax barki borom Touba. Sama xol seet na trop, ñaan suñu borom yàlla nañu ko fay na ko sax, mais damaa xamuloo mën a wax daal. Waaw.
Ci am na solo. Xam naa Seydou, bu ko defee dañuy dem xooli fi nga xam ne mooy résidence Khadim Rasoul, xool gan yi ak seen teewaay. Ñu ngi fii ci buntu résidence Khadimul Rasoul ci Touba Mbacké. Comme nañ leen ko waxee woon rek, ginnaaw Serigne Fallou, ku ne xam na ni Serigne Abdou Lahad ci bi mu toogee ci xalifa Xaadim Serigne Touba Xaadim Rasoul ci la créé fi ñu naan Kër Mag, ñu miin ko baax a baax, nga xam ni mooy résidence Xaadim Rasoul, muy bërëb boo xam ni daluwaay la gan yu bare bari yoo xam ne ñu ngi ci réew bi ak li ko wër, fii lañ leen dalal. Ku ne xam na ni Serigne Abdou Lahad ci jamonoom nag ci la jënd lu bare bari, lépp loo xam ne Serigne Touba Xaadim Rasul bëgg ko ak lépp lu yonent ci bëggul ci la ko dindee ci dëkk bi, lu jëm ci wàllu tux, ay wàllu baar ak jigéen jaay seen bopp, loolu lépp ci toogaay Serigne Abdou Lahad ci la ko taxaw. Waaye fii ñu taxaw nag, ku ne xam na ne jamono ji gan yi ñu ngi commencé ñëw jóge fu ne ci réew mi ak li ko wër. Ku ne xam na ni commission culturelle ak commission scientifique bi da ci liggéey liggéey bu am solo. Waaye incha Allah xam naa fii lañ leen tàggatoo, jox leen di daje incha Allah ba suba, ñu fas yéene dugg ci résidence bi ànd ak yéen ci gan yi nga xam teew nañ fi.
على الذي قدمته معظما سيدنا محمد من عظما وآله وصحبه ووجهه يا من له في سرمد.